Waajur wu góor jox ko addi Seydina Muhammad, jël sama waajur wu góor jox ko Seydina Muhammad ak sama waajur wu jigéen. Te Yàlla moo waxoon ci Alquran ne yéen seen gëm Yàlla du mën a mat lu dul kenn ku ci nekk Moustapha da koo gënal ndeyam, gënal ko baayam, gënal ko mboolem nit ñi. Sëñ Tuubaa nag moo tax mu ne jël naa sama waajur wu góor wu jigéen, sama alal, sama lépp jox ko Seydina Muhammad. Dammi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada. Sama deret, sama ñoñ, samay doom jël naa ko jox addi Seydina Muhammad. Kon ñun nanu Moustapha gërëm ñëpp, ndax Moustapha kat mooy ki nga xam ni mooy gënal ñëpp, jaam ñëpp. Moustapha moo sunu borom Moustapha la gën a bëgg ci mboolem mbindeef yi. Wa huwa alxabibu allazi min ajlihi xuliqat xalaa'iqullahi kal amlaaki wal bashari. Mooy sabab Yàlla bi nga xam ne am gi mu am ci la Yàlla binde mboolem malaayika yi ak nit ñi ak jinne yi. Wa kas samawaati wal ardina xaatibatan wal barri wal baxri misla riixi wa shajari. Asamaani juróom-ñaar, Sëriñ Tuubaa ne nag sunu borom mi ngi ko bind ci darajay Moustapha. Suuf si sunu borom mi ngi ko bind ci darajay Moustapha. Lépp rek moom min nuurihi kulla nuurin saati'an bisana nuurul nujumi wa nuuru samsi wal qamari. Sëriñ Tuubaa ne jant bi bu amee leer mi ngi ko jëlee ci Seydina Muhammad, weer yi bu amee leer mi ngi ko jëlee ci Seydina Muhammad. Muhammadun zinatu dunya wa lazzatuha salla alayhi lazi lbahrayni qad maraja. Sëriñ Tuubaa ne àdduna benn cafka moo fi nekk, mooy Seydina Muhammad. Àdduna benn leer moo fi nekk, benn neexit, benn taar moo fi nekk, mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Dafa mel ni imaam mi ngi jege si. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kabira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira subhanallahi wa asila. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila.
Bismillah.
Allahu akbar.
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 Bismillahi rahmani rahim. Lillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Amin.
Sabbih isma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada wallazi akhrajal mar'a faja'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allah ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa wa nunayyiruka lil yusra fazakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla nara al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khayrun wa abqa. Inna hadha lafi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Sami Allahu liman hamidah.
Rabbana wa lakal hamd.
Allahu akbar.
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 يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية جارية لا مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. لا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمصيطر إلا من تولى وكفر فيحاسب الحساب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر.
الله أكبر.
الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم.
السلام عليكم.
السلام عليكم يا رسول الله. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. وقال تبارك وتعالى: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. فطوبى لمن أخذ ما أتى به رسول الله بآله وصحبه سلاما متيسون وليسي متتقي إلى خير الكدر ودين ومن لم يأخذ ما أتى به منتقى آله وصحبه سلاما جاد بثقة. وأوصيكم أيها الإخوة لوجه من كفاني سبيل سبيل ولودان بأن لا تفارقوا ما اختار لكم أبدا، فإن ما اختاروا تجر إليكم ألما وكبدا معناكم عن في ما يطيب لكم كونه ثوابا، فإنما يوجه إلى خير الأجر والرداء والصواب. ولا تطلبوا كرما بخير التقوى، فإن كرم وتقوى، ولا تطلبوا عزة من خير عزة المعز بجاه نبي بجاه عبد النبي رسول العصا. فإن البلاء لله تبارك وتعالى إلى سيد الله تبارك وتعالى إلى الله تبارك وتعالى مع الوسيلة. قال إليه كل ما كان يتقي إليه من جميل: يا أيها الناس اعبدوا ربكم اتقوا الله حيث كنتم. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. ولقد أخبرني رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبارك على من تاب من قبل موته عند من يسوع فيه عند موت ميته وعلى من يموت منه توبة نصوح فقد أخمر أمره وعصمه نصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله الذي جعل يوم العيد يوم التوسعة والتفريح والإطلاق، والصلاة والسلام على من أخرجنا من ظلمات الجهل والشرك والنفاق والأملاك سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه سيد على من تبع بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فهذا يوم مبارك ولنا فيه سعيد. لن نشارك محمود الله تبارك وتعالى على من جاد به في المنتقى عليه السلام بجاه مقتفي. فإن عصى يوم أكل وشرب وعتق بفضل من جاد بفتح رزقه، فمن شكر الله تبارك وتعالى فيه فإنه يصبر بكل ما من الدين يستفي. فاطلبوا فيه من الله تبارك وتعالى خير، فإنه تبارك وتعالى يصرف إلى خيركم وتوبوا فيه إليه تبارك وتعالى من جملة العصيان، فإنه يغفر لكم ويكف إلى خيركم سوء الطغيان وتوجهوا إلى ربكم بالكتاب والسنة والإجماع، فإن الله تبارك وتعالى يكفيكم من نابه فيه الاجتماع بجاه شيخ القصبة المردية صلى الله عليه وآله وصحبه الأرضية. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله رب لولا أن هدانا الله لولا أن هدانا لولا أن هدانا الله رب العالمين. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبر تكبيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kon yéen jaam Yàlla yi, ibadallah, ansa yawmul widaa yawma sahri ramadan la si unsila fi alquran, mu ne weeru koor wi ci la ñu wàcce woon alquran, bu dan muy gindi li naa si nit ñi wa rahmatan ak yërmande lil aalamiina ñeel bindeef yi. Saw rahmatan muy weeru barke wa raw barakan, yërmande ak weeru barke. Saw sawru wa ni'matun muy weeru xéewal fi si naara wa anna sawma laa yasumu illaa bi ahadi shay'ayn. Nee na ñaar yi mu te ñàkk illaa bi tamaamin saxbaan ndere saxbaan barax ba barax lu mat salaasina yawman aw bil hilaal, wala ñu gis weer wàcc la ñuy mën a woor. Wa kasaalika fitri wa qaala aydan fil fadaa'ili sawm ramadan, weeru koor isaa jaa ramadan futihat abwaabul jannati, danañu ubbi buntu àjjana yëpp. Waaw, wa taxluqu abwaabul wa xuliqat abwaabu naari, ñu tëj buntu safara yi, usufidat sayaatiin, ñu jéggi seytaane. Kon weeru koor bu dikkee rek lu am bakkan la waaye du seytaane. Wa qaala aydan alayhi salaatu wa salaam wujoobi ixraaji zakatil fitri. Kon nag war nañoo génne muurum koor mi ci wee ci bala ñoo julli ji. Ban bopp lañ koy génnee? Bopp ne 2 kilo. Kon sawmu ramadan ma annahu bayna samaa'i wal ardi wala yarfu illa bi zakatil fitri. Muuru koor dañuy aj koor gi fekk génne bu ñu muuru koor rek du ñu aje muuru koor. Kon muuru koor bi nañu xam ne farata la, sunna la, sunnatum war la. Man xaal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na man saama ramadan wa atba'ahu bi sittin min shawwal kaana kaman saama dahran. Nee na képp ku woor weeru koor ba mu jeex nga toftal ci 6 fan, mel na ni woor nga sa diiru jamono bépp. Kon nag gars yi dañ koy fuuf, dañ koy tuddee gunge, waaye du gunge. Gan la gu ñibbi, gan la gu ñëw di ñibbi si, faaw ñu war koo jox yóbbal. Kon yóbbal bi mooy lan? Nañu ko topp 6 fan yooyu nga xam moom lañ ko war a topp toftaleel. Mu ne kon yaa ibaadallah, yéen jaamu Yàlla yi, lazina aamanu, ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla. Saa bu ci Alxuraan rek ñeent la waxal. Yaa ayyuhal lazina aamanu, ñu ma gëm. Yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum, ñu ma ragal. Yaa ulil albaab, yéen ñi am xel. Yaa ayyuhal lazina aamanu, ñun ñi nite. Ñi ci des yëpp ay détails rek. Ñi rek la Yàlla waxal ci Alxuraan. Kon saa buy waxee dinaa yaa ayyuhal lazina aamanu, yéen ñi ma gëm, mu ne inna ardi waasi'atun, sama suuf si yaatu na, fu ngeen dem ba ñu xatal leen ba munu leen faa jaamu Yàlla, gàddaay leen dem feneen jaamu Yàlla ma, ndax man Yàlla bindu ma leen lu dul ngeen jaamu ma. Fa bu doon nii jaamu leen ma, ndax kullu nafsin saa'iqatul mawti, bakkan bu mos lu mu ne nga mos dee. Summa ilaa turja'uuna, topp ngeen del si ci man. Wala si na amano, gaa ñi nga xam ne gëm nañu, wa amalo saalihati, ñeen jëf lu baax, la nu nab yow danaa leen wàcce min jannati ci àjjana xuru fa nay xur te jiri dana daw min te tey ci soofam alaaru ay dex xaalidina fiihaa ni'ma ajrul aamiliina. Dana xew dana daw da ajrul aamiliina yoolu jullit yi. La si na sabaroo, gaa yi nga xam ne muñ nañu ala rabbihim ci suñu borom yatawakkaluuna, dañu wàkkilu. Yaa ibnu Adama, ay waay taqaddama xaddam te jiital fa ngi jiitu jëlëg fa in kaana xayran fa xayran de, waaye wa in kaana sarran fa sarran. Fii du kër, nanu bàyyi xel fa nuy ñibbi ji ëllëg, muy fan, muy àllaaxira. Ca àdduna du doy, àdduna du doy mukk, te lu du doy boo des ko rocca bu doy. Sëñ Tuubaa daf mos a dajale mag ñi ci njaareem, def leen ñeenti xaaj, ni leen xiif lu koy faj, ñu ne cell. Mu ne xiif la leen laaj lu koy faj, ñu ne ko Mbàkke lekk lañ ci xam. Mu ne ma ne xaw ma xiif la dara lu ko mën a faj lu xew lu dul lekk. Toog ci digg ba ni ma ne xaw ma dara lu mën a faj xiif lu dul lekk, waaye mbugalu bàmmeel dara mënu ko faj du jaamu Yàlla. Sa borom rabal la mën na ma raalam sutura, ku ne juleet ku ne sàngu na ci.
Waaye mbaraan mi borom di sàngo ci bàmmeel, borom a koy ràbbal boppam. Kon gars yi, nañu seet fa ñu jëm ëllëg. Àddina yàggul, boo fa jiitalee yiw di fa fekk yiw, fa in kaana saran fa saran, boo fekkee ay di fa fekk ay. Kon yaa ibna Adama kuntu fawqa sari, suuf nee na yaa ngi dox ci sama kaw, wallaay di nga am bés bu dugale ci sama biir ngay jàpp hasinan wa baakiyan, ngay jooy ana sa mbokk yi nga àndaloon, ñu doon la jay naa la yaa baax ndax alal ju bari tey dafa na ko suul nañu la, wan sarafoo dem nañu anka ci yow maa nga foo ko jamatul maali, lan la la jëriñ tey sa alal yi nga doon dajale amul la benn njëriñ tey lu di nga ci def. Sëriñ Tuubaa dana ñetti baala, biir bi bàmmeel bi ba fi, li nga def sa biir, li nga def sa bàmmeel, li ci des fi koy baax. Kon li nga fi ba jur yàqu ko rek lislaam. Inna laa yuti dunya liman yuhibbu wala man laa yuhibbu wala yuti dunya illa liman ahaba. Yàlla jox na àdduna ku ko bëgg ak ku ko bëggul, waaye diine ku ko bëgg rek la ko Yàlla di jox. Alaaji Maalik, Sëriñ Tuubaa, Baay Laay, Yàlla indi na leen ci àdduna, jox na leen àdduna, waaye bëgguñu ko, dañu ko sànni ci àll ba. Lan la ñu wuti woon diine? Moo tax Yàlla jox na leen ko. Demal tey ci seeni bàmmeel fa ñu tëdd tey, boo demee da ngay bare saakuy xaalis. Demal ci bàmmeelu Lat Joor bi nga xam ne defalul Yàlla dara, boo demee ay mbaamu fa dunde. Kon ma ni bu ñu nax suñu bopp, bu ñu nax suñu bopp. Yaa ibnu Aadama, Aadama ba ko Yàlla dugalee àjjana lu ko waxal te ko uskuna anta wa zawjukal jannata, dëkkal àjjana, wa kulaa minhaa shi'tum, fa la ci soob, waaye wala taqraba sajara, garab gi nag digal naa la bu ko jige. Ba ko seytaane digale ba mu jigee, ba mu ko jigee, lu ko Yàlla wax da ko ni jénnal fii mayewuma ko, Yàlla mayewul àjjana de, ku la ko yombalal moo la ko xañ, àjjana yombul. Nee nañ ne seytaane la ko àddun mu biinun, seytaane noonu la bu rëy. Xaalaa wax ne ni rabbana salamna anfusana fa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna minal xaasirina. Nee na ko Yàlla tooñ nañu la, waaye boo ñu jéggalul wallaay danañu perte, waaye mu ni jéggal naa leen, waaye ihbitoo génn leen, àjjana mayewuma ko. Kon gars yi, Yàlla mayewul àjjana. Suy naa luy lu mu wax, mu ne man bég naa ci ni Yàlla séddale. Ñu ne Yàlla séddale nu mu séddalee, mu ne raddina xismatul jabbaari fii naa lana lil ma wali a'daa'i maalun fa inal maala yafna an xaribin fa inal ilma yabqa la yasaaw. Nee na Yàlla dafa jël ahlul kitaab jox leen alal, mu jël xam-xam jox ñu. Nee na alal day jeex te xam-xam du jeex. Sëriñ ma jabu silla ma say defal Sëriñ Tuubaa muy jàpp ba mu agsi ci raxas tànk ya, sëriñ bi ni ko ma jëmm xoolal tànk bi li muy tuuti lépp, li yëngu ci àdduna lépp moo ko yëngal. Xanaa xanaa ma jëmm ku ma yaakaar si yaakaar du tas. Man rek maa man taxaw suñu borom ni ku musuma laa mooy, amul benn kenn ku ko may. Sëriñ Tuubaa nee na ku ma liggéeyal danaa la fay. Mas naa woo mag ñi ca njaareem, togg leen laa xob lay duur, suukar ko ba mu saf. Ba mu leen ko joxee, mu ne xam ngeen lu ma ci jubloo? Ñu ne ko Mbàkke déedéet. Mu ne saa borom moo ma xamal ku ma liggéeyal jëriñ may liggéeyal saa bopp. Ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa du asaar, liggéeyal Sëriñ Tuubaa du asaar. Mu ne saa borom moo ma xamal ku ma liggéeyal jëriñ may liggéeyal saa bopp. Kon gars yi nañu liggéey te bàyyi po mi. Yàlla binduñu pour fo. Afa hasibtum annamaa xalaqnaakum abasan. Yàlla ne bindu ma leen pour fo, dama leen indi pour ngeen jaamu ma. Waaye po mi jeex na léegi, ñu sa fi ni weeru koor jeex na. Gars yi sant Jaw ak Sekk léegi bàyyi jàkka ji, léegi ñu ba ko ñu defa ne weeru koor rek la ñu war a woor, weeru koor la ñu war a jaamu Yàlla. Tey weer yëpp la si war a jaamu Yàlla, ndax dee bis bu set la te xamuloo kañ lay ñëw. Al mawtu laa yaati illaa baxtatan, dee du ñëw mukk ci lu betteel. Moussa dafa mas a toog benn jëmi jamono, mu ne ko Yàlla damaa bëgg a woon ma ni nga maandoo. Mu ne ko yaa Moussa, yaa xër lu ne yaa ma koy laaj, waaye dama ci teen bi nga toog, dinaa la woon man Yàlla ni ma maandoo. Moussa ne ma ñëw toog ci teen bi, benn gawar moo njëkk a wàcc. Bi mu dikkee yor boo yor benn ngise def ci junniy diinaar, dikkit fàtte ko ci biir teen bi, wàcc ko fi dem. Bi mu demee benn xale moo ñëw yam ci. Bi mu dikkee mu naan ci teen bi, jël xaalis bi dem yoonam. Benn gumba silmaxa daal di wàcc ki bagaasam, ñëw di defi lawraat. Waa ji fàttali ko xaalis bi, ñëw fekk gumba gi mu toog, mu ne ko léegi laa fi jóge te kenn jël xaalis bi, yaa ko jël. Fi ñuy waxee mu ci jaasi ji rey gumba gi.
Ma sànni ko Yàlla gaaw semante gi ngay wax, waa ji wàcc na fi xaalis, xale bi jël na ko, gumba gi ñëw ñu rey, lu xew? Mu ne ko Jibril demal nga leeral. Mu ne ko xale bi baayam liggéey na borom fas wi, amee ko junniy dinaar war ko bañ koo fay. Xale bi jël na ak baayam, gumba gi moom daataa gumba moo rey baayam borom fas wi, doomam rey na. Yàlla du tooñ, man Yàlla du tooñ. Koo gis mu duma baayam dafa duma woon baayam ñu fay ko. Waa ji daa boot baayam ba ci laan, mu ne ko dangaa lakk leen ma ne sànni, lu dëkk ba ci dikk mandin. Mu ne ko taxawal, mu ne ko lu xew? Mu ne may sànni saa baay fii laa yeman. Mu ne ko sànni woon nga sa baay? Mu ne ko waaw. Mu ne ko maa ngi leen delloo ji ndax bëgguma ko ma sànni boo lëggee. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi salaamin lil abid. Yàlla nee na tooñu ma kenn, waaye lu waay liggéey ma fay la ko. Mu ne law yaraw xanaa gisuloo ana laa Yàlla yabsutu rizqa liman yashaa, Yàlla mooy joxe wërsëg ku ko soob, lépp lu waay am Yàlla kay la ko defal ci doomu aadama. Bu ma amee 4 mois 10 jours ci biiram ndeyam, destin li ko war a dal, li mu war a dund, li mu war a am, fi mu war a jaar lépp def na ko ci biiram yaayam, door a jox malaaka mu def ko. Yàlla kay li kay laa taasu ala ma faatukum wala tafru bimaatikum. Lii moo lay jox ba ma la koy jox boobu fàggu jotul. Jomaay ni kenn yaakaar woon mooy remplacer Macky Sall, waaye Yàlla ko bindal, du ngóoraam, du seen ngóora. Yàlla mooy maye, Yàlla mooy maye. Jiitu gi ma jiite nit ñi yilimaan du sama ngóora, du sama xam-xam, yëpp xam-xam bu fekk ci biir mbooloo, waaye Yàlla ko tudd. Yàlla li mu tudd faaw mu am. Lu ñu gëm dogalum Yàlla du ngóora. Xam nga génne kaso dem palais, kooku xam nga ni Yàlla rek ko man, kenn mënu ko, kenn mënu ko ku dul Yàlla. Wa yaqdiru liman yashaa'u Faati sal qurba, nee na inna fi zalika laayatin li qawmin yu'minuuna. Faati sal qurba nee na dee leen jox wa ñàkk ñi ak miskin yi alal ji ngeen di dajale di ko fi wàcc rek te du ngeen ci dimbalante. Jàkke yaa ngi senn, jàkke yaa ngi rab, nit ñaa ngi dëkk ak yéen di xiif di mar, nga denc ay million. Kooku du l'islam, du diine, du l'islam, du diine. Yàlla danoon dee leen génne asaka bu weer wi bu ngeen ko dencee fukki weer ak ñaar, xoolal 1 million nga génne juróomi junni yi nga jox ko miskin yi. Xoolal lii rek ni mu yombe. Mu ne tutahhiruhum wa tuzakkihim, dinaa ko laabal sellal ko. Nga sant jaw ak sekk lànk ni lay manqué. Boo léegi xam nga lu muy defa, courant bay maas lakk lépp, ma marché lu koy lakk. Gars yi dañoo lànk ba ñu génne asaka. Courant bi maas 3 heures du matin 18, xam nga ci la ñu war a wooye pompier mu war a fay ko, fekk ñëpp nelaw. 3 heures du matin le courant bi maas lakk alal ji ñëpp, nga xëy di jooy, yaa tooñ sa bopp. Comme ni sabili ak doomu yoon, saalika xayrun lakum, lii moo gën li la si yuriiduuna wajha llaahi, gaa yi nga dañoo na ma Yàlla, ulaa'ika humul muflihuun, ñooy way texe de. Wa idaa fasaadu fil amri, ngeen diisoo seeni mbir, fa in azamta boo dogoo fa tawakkal ala llaahi, ngeen wàkkilu ci Yàlla, inna laaha Yàlla yuhibbul mutawakkiliina. Yàlla soo nee na, Yàlla nee na bëgg naa ñuy wàkkilu ci man. In yansurkum llaahu falaa ghaaliba lakum wa in yaxzulkum man zal lazii yansurukum. Yàlla nee na su ma la suturaalee kenn mu laa turuxal, waaye su ma la turuxalee kenn mu laa suturaal. Min ba'di fa alaa llaahi falyatawakkalil mu'minuuna. Yàlla nee na jullit dafa war a wàkkilu ci Yàlla. Xam nga gëm Yàlla ak wóolu Yàlla bokkul. Gëm Yàlla ak wóolu Yàlla bokkul. Xam nga mën ngaa gëm ñëpp te doo ko wóolu, waaye bu ñu la nee boo jullee ñu dàq la, nga wàcc julli ndax place bi da ngaa gëm Yàlla mais wóolu woo ko. Ba place bi bu leeri di nga place bu ko gën. Waaw, loolu mooy gëm, mooy wóolu Yàlla. Wa maa kaana li nabiyyin an yaxulla wa man yaxul ya'ti bimaa ghalla yawmal qiyaamati. Nee na yonent sax bu sàccee bu ëllëgee walaay dinañ ne mu sàcc bu ëllëgee. Wa man yaxul ya'ti bimaa ghalla yawmal qiyaama summa tuwaffaa kullu nafsin maa kasabat wa hum laa yuzlamuuna. Yàlla nee na du ma tooñ kenn, waaye boo ëllëgee lu ne loo liggéey naa la ko fay. Waa Touba TV ñu ngi leen di gërëm. Touba TV la sax, du Touba TV. Touba TV lu xew mu teewe fi, taxaw ci suñu kanam.
Te ni ñu ko bëggee te daañu ñu dara. Kon nag dañu leen di gërëm, di leen sant. Yàlla Yàlla yàggal taxawaay directeur ba ña fa nekk, ña fay liggéey yëpp, yal na leen Yàlla fay ci barke seen Fall. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf imaam, yàlla na fi yàgg te wér. Yàlla na fi yàgg te wér. Ñu mbokk yi, ñu ngi leen di soññ ci néegu Yàlla bi. Di ngeen gris yi ñu ngi ciy tàmbali di ko monter te matagul. Kon ñu leen koy fàttali, di ko fàttali ñëpp. Képp ku ci jot na nga ko jottali sa morom. Jërë ngeen jëf. Néegu Yàlla du.